Malheureusement dañu nekk ci njaaxle, njaaxle boo xam ne nii macha Allah kenn mënu ko nat. Dafa am suñu ay rakk ak suñuy jarbaat yu demoon géej depuis mercredi 23h, mais malheureusement ñëwaguñu ba léegi. Ñu ngi waroon ñëw jeudi vers 0 heure, mais bi ñu leen xaaree ba jeudi 0 heure ñëwuñu. Le lendemain matin vendredi ñu def benn sortie pour seeti leen, mais malheureusement gisuñu leen. Ñu ñëwaat démb aussi avec nos moyens yi ñu collaboré ak suñu autorité locale yi, vraiment ñu jàpp ci ak waa dëkk bi yëpp. Vraiment ñu demaat defaat 48 heures, ñi leen à la recherche, ñi leen seetoon léegi lañ ñëw, mais malheureusement ba tey gisuñu leen. Donc ñu ngi ci njàqare boo xam ne nii vraiment kenn mënu ko nat. Ñu bëggoon nag état bi dimbali ñu vraiment, moo tax ñuy jooytu pour mu dimbali ñu, parce que fi mu nekk nii mauvais temps bi ak longueur distance bi fi xale yi nappe dafa sori, gaal yi mënatuñ fa accéder. 113 kilomètres la foofu fii ak fa ñuy nappe, 113 kilomètres la. Donc gaal yi mënatuñ fa accéder ak le mauvais temps. Donc fi mu nekk nii marine rek, marine rek moo ci man dara. Soit ñu génnee marine bateau bu mag bi wala hélico bi, te bu ñu mënoon am hélico bi sax moo ñu gënal, parce que hélico bi bu jógee dina tiim géej gi yëpp. Donc fi mu nekk nii daal gis ngeen seen yaay yaa ngi nii taxaw, seen papa yi, ñetti xale la vraiment yoo xam ne amaguñu sax 30 ans. Bu ñu mënoon dimbali daal autorités yi, ñu ngi leen di tàllal loxo li laay war a sóoli. Suñu autorités yi locales yi def nañ lu ñu mën avec le maire ak waa dëkk bi yëpp, lu ñu mën def nañ, mais ñu sommes à bout de nos moyens.
Waaw, xale yi demoon géej samay jarbaat lañu. Yàlla dogal fii lañ nekk di daan seen doole Yaraax gi. Waaw, seen nijaay nag Pape Si Malick Sarr la tudd. Yàlla dogal ñoom ñoo ko wàcc géej, ñu yor seen matériel bi di si liggéey. Yàlla dogal na nag démb ba kay jeudi lañ demoon géej, jeudi. Waaw.
Àllarba ci guddi.
Àllarba si guddi lañ demoon. Yàlla dogal bi ya demee ba léegi teeruñu. Barka démb ba tëmbal nañ gaal seeti ka gisuñu ko. Tey démb ñu tëmbal ñaari kanoot, man maa yoroon beneen bi, beneen bi sama benn rakk moo ko yoroon. Dem nañu, wax nañu ba sonn gisuñu, te géej gi dafa ngelaw. Te fi mu toll nii gaal tëmbaat fi mu toll nii man dalul sama xel. Pour marine bi, bu fekkee marine bi mën nañu jàppale mu génne, loolu moo ñu gën. Parce que fi mu toll nii metti na lool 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 lool. Dal nañu, dalaat nu. Saa ñu jooytoo si ñoom rek du ñu faale, du ñu sax yëgal seen yaram. Te am na yoo xamante ne liggéey bi nu ñoo ko bokk, noonu daan doole moo ñu fi tax a ñëw. Bu ñu am ay jafe-jafe si géej ak la mu metti metti metti, war nañ jéem pexe. Pexe boo nag bu ñu ko jéemoon jombul noonu ni ñu sonnee noonu, waaw duñu seen noonu. Xoolal depuis barke démb ba léegi ñu ngi jël xaalis fu nekk di fa liggante xaalis, di sol essence di dem, te loolu dafa metti. Te xaalis jamono bi fi mu toll nii amatul, loo def rek dañ koy demat. Mais gërëm nag waaye Yaraax ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk tiis bi ci naan ka metti bi fi mu toll nii, parce que bi ñu ñëwee ba léegi ñoom ñoo nekk si kanam, ñu nekk seen ginnaaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Gannaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom bi, moom mi nga xam ni moo nu sàkk, lépp lu am mooma, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla sunu borom bi mi nga xamante ni lépp lu am mooma, lépp lu xew mooma. Ñoo ngi koy ñaan ci kàttanam ak ci yërmandeem. Njàqare gi ñu am ci ñi mool yi nga xamante ni ñoo nekk ci géej, yal na Yàlla niit leen ba ñu dellu si ci suñu loxo ci jàmm. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla sunu borom bi ci barke yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla nag, ba ñu jiitalee Yàlla, ñu ngi sàkku ndimbal ci ku leen ci ñu ko dimbal ñu seetal ci seet bi, ndax wax dëgg Yàlla def nañu li ñu war def lépp, waaye nag fi sunu doole yem foofu la sunu xam-xam yem, foofu la ñu mën a yem. Kon ñu gouvernement bi nga xamante ni moo ñu yilif, yor sunu doole, yor sunu sécurité, ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëw jàpp ci, ñu ngi leen di ñaan ñëw jàpp ci, dimbali nu ci marine bi génn, hélicoptère yi dem ñu seet leen, ndax kat ñu ngi dëkk fii ci Tubaab Jalaaw. Tubaab Jalaaw ak Yaraax benn la, ak Sénégal yëpp benn lañu. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom bi, yal na Yàlla niit leen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla niit leen ba ñu dellu si ci seen kanamu wayjur ak seen njaboot ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ku mag ki moom mooy Ousmane Soumbane, sama rakk la, moo topp ci man. Kenn ki moo tudd Karim Soumbane. Keneen Babacar Gueye, Babacar Gueye.
Babacar Gueye. Moo leen ñetteel.
Moo leen ñetteel.
Mais Ousmane Sumba moom 92 la juddu, kële ay 97. Baye Karim Sumba.
Turu yaayam?
Turu yaayam mooy Soda Samb. Moo Ousmane Sumbaan, Soda Samb moo leen jur, seen papa mooy Assane Sumbaan.
Keneen ki Maymuna Njaay.
Keneen ki Maymuna Njaay mooy yaayam.
Moustapha
Papa Moustapha Gaye.
Ñoom man maay seen yaay fii Seeraax. Depuis ba ñu nekkee xale ba léegi, seen papa sax laay wax, ñoom laa daan jaayal. Ba ñu seen papa léegi ñoom ñëpp kenn dematu ci géej. Ñu yónnee ñu xale yi, xale yi nekk fii, ñun ak ñoom ñuy dem géej. Waaye daal dañuy seet ku ñu jàppale rek te Yàlla tax, ndax sonn nañu, lekkuñu, naanuñu, defuñu dara. Ndax nga xëy gis du war a gis say doom, gisoo leen rek doy na naqar. Waxuma laa nag ñu fanaan foo xamante ne nii njàq lañ fa nekk. Sonn nañu lool. Nañu gouvernement bi jàppale, hélicoptère yi nañu génn, parce que ñaari kanut yii bii ci guddi géej la ñu fanaan, te seeni morom lañu. Ñu fanaan ci géej daw ba sonn, gisuñu dara. Kon nag marine bi nañu dimbali ngir Yàlla yonte ba hélicoptère bi sax nag la ñu soxla mu génnal ñu suñuy doom.
Waaw, ñun dañu fi am naxar ak tiis depuis suñu benn gaal boo xam ne dafa tëmboon fii mercredi. Mu ngi fi tëmboon ay 23 heures, mu waroon teer jeudi plus tard minuit. Bi ñu toogee ba jeudi gisuñu ko. Vendredi bi ñu xëyee génn nañ benn gaal def sortie yëpp si essence dem wëri ko. Xale Yaraax yi ñoom ñoo demoon. Presque jeudi ba vendredi si géej la ñu fanaan. Ñu ñëw vendredi 6 heures du matin gisuñu ko. Bi ñu ñëwee tamit ñu defaat rapidement deuxième sortie, génn ñaari kanootu CLPA yu aan yab si ay essence, ànd ak seen i mbokk yi demaat seeti ko. Ñoom aussi si géej la ñu fanaan. Tey jii la ñuy soog a ñëwaat 15 heures. Bon, actuellement kon ñun mool yi def nañ li ñu war a def, te aussi tamit du ñu bàyyi, dinañ continuer di def action. Mais état bi nga xam ne moom moo yor doole ji, ñoom la Yàlla dénk doole ji, moom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a protéger ñun ñëpp, ñoom la ñuy interpeller actuellement ñu génn jàppale ñu, parce que sonn nañ actuellement te géej bi ngelaw na. Te gaal bi fi mu demoon ak Dakar mu ngi nekk 113 kilomètres. 113 kilomètres, gaal bu fa nekkee mu am problème te mënul ser, ndax foofu foos la, mënul ser. Kon bu ngelaw amee ak courant bi, gaal gi dafay daw rek di continuer di dem. Kon distance bi muy daw si pendant 24 heures wala 72 heures dafay bari trop. Kon gaal bu jógee fii bëgg a daw 113 kilomètres, bëgg a dawaat loolu ci biir géej dafay bari lool par rapport ak suñu mool yu mag yi. Bu ñu analyser, boo demee ba foofu war nga dawaat plus de 200 kilomètres si biir géej wala 150 kilomètres pour nga mën leen draguer. Kon loolu actuellement pour le moment boto bi moom moo war a génne, muy marine bi ak avion yi, ñu génne dem seeti leen, parce que ay doomi réew mi lañ, dañuy contribuer ci réew mi te nekk ay jeunes, nekk ay xale, yor ay soxna. Licence de pêche bii ñoom ñoo ko moom, dañuy dagg licence de pêche. Te tey fii fi ñu toll ñun mool yi sonn nañ trop, parce que jafe-jafe yi bëri na lu ñuy koy dund. Ñuy interpréter monsieur le ministre de la pêche, di interpréter président de la république mu gestu mool yi, gestu ñu ñun ndaw yi. Amuñu lu dul géej, géej rek la ñu yaakaar te mënuñu koo bàyyi dem feneen. Mënuñoo dugg ci gaal yi di dem clandestin tout le temps. Mais buñ ñuy seetaan suñuy bekkan di rot ci géej gi, du ñu am lu ñuy jox suñu yaay yi, dañuy obligé di dugg ci gaal yi di dem clandestin, ñu ñuy jàppaat di ñu tëjaat si koso yi. Ñun ci réew mi lañ bokk, nekk ay doomi réew mi, di participer si développement réew mi. Kon état nañu gestu, ndax bu benn oto defee accident, même pas une heure de temps, sapeur dina ñëw mu dimbali leen. Mais ñun dañuy contribuer keesu réew mi, parce que dañuy dagg léegi ay licence de pêche, malgré que tey réew mi yëpp ñu ngi jooy suñu 60 % yi nga xam ne war nañ ko jot si CLPA yi pour ñu war a liggéey di dimbali mool yi, jotuñu ko. Mais en même temps bu ñu defee accident si géej gi, bala ñuy cotiser bay ut ay essence, dafay fekk mbir mi tardé lool. Kon état nag delluwaat gannaaw, gestu mool yi, gestu jeunes yi, parce que mool yi sonn nañu.